Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu baax di la ziar. Ñu ñëw ak yéen ci leçon tay bi, war a tontu kenn koo xam ne laajoon na ne loo xam ne day jàng di fàtte, lan moo ci baax. Ñuy wax rek laata lool, ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci wàllu lu jëm ci charia, lu mel ni wàllu sëy ak yeneen yi, day continuer, waaye dañoo bëgg a tontu ñaari laaj yi tegale ko rek, incha Allah. Bu ko defee ñu continuer ci lee bis bu nekk, bu tayee ñu joxe lee, bu subaa ñu joxe lee. Kon bismillah, ñu wax la lan ngay jëfandikoo ngir Yàlla dimbali la ci. Boo demee ci suraat numéro 51, moo nekk nii, 51 moom laa def nii, bindaat ko nii ci arab, mooy suratu Zariyat. Yaa ngi fa fekk benn aaya bu ñuy wax wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, mooy li tàmbalee ci 54 ba 55, 54 ba 55. Aaya boobu ngay jël nga bind ko limub 125 fois, limub 125 fois nga koy bind. Soo bindee aaya bi wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin limub 125 fois, soo noppee boo demee ci isib bi ñuy wax sabihisma, yaa ngi fay fekk lu ñuy wax sannu quri'uka fala tansa, sannu quri'uka fala tansa. Loolu moom soriwut, xëy na di nga xam fi mu tolloog ni mu demee. Nga bind ko moom tamit 125 fois. Kon yaa ngi am ñaari 125: wa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin 125 fois ak sannu quri'uka fala tansa 125 fois. Léegi ñaar yooyu ngay boole nag ak ndoxum teen, soo ko mënee am moo gën, wala ndoxum zam-zam, wala ndox mu neex moo xamante ni maam wóor na leen lii daal ndox mu neex la, moom ngay boole def ko mu nekk saafara, nga def ci lem, def ci tuuti suukar, di ko jël saa yoo xëyee. Saa yoo xëyee daal, boo sëlmoo ba def li nga def, balaa nga lekk dara, nga daal di koy jëfandikoo. Maam nga jël ci li tollo kaasu wit di ko def ba saafara si di jeex. Bu jeexee, soo ko mënee bindaat nga bindaat. Loolu dana la dimbale bu baax a baax a baax, incha Allah, bu soobee Yàlla. Li ci topp, soo ko mënee di ko ci boole it ba tey baax na, mooy tur yu ñuy wax almuayid, nga koy wird ginnaaw julli gu nekk 125 fois, ginnaaw julli gu nekk 125 fois. Loolu nag moom faaw nga fonk julli juróom, te it sax ab jullit moom daa war a fonk julli juróom. Maanaam mën nga boole ñaar yépp, def lee saafara di ko jëfandikoo ba pare, ginnaaw julli juróom gu nekk nga wird yaa muayidu 125 fois. Mën nga it, su fekkee mënoo am saafara see, ginnaaw julli gu nekk ngay wird yaa muayidu 125 fois, yaa muayidu 125 fois. Kon lii mooy li nga xam ne ci lañ ñëw tey ci wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin ak sanuqri'uka fala tansa. Kon incha Allahu jàpp naa ne leer na ci yow, nga góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, incha Allah. Liñ ciy sof tuuti rek mooy lu jëm ci wàllu seet sëy, mu doon benn réponse. Xam nga seet sëy dañu wax ne ñaar la. Bi njëkk da ngay wax ne mën nga xool nit ñi ndax seen kii ak kii seen wërsëg ndax ànd na, maanaam kii doon safara, kii doon ngelaw, ki lay seetloo nga ne ko ànd na, kii doon suuf, kii doon ndox, ki lay seetloo nga ne ko ànd na. Loolu baax na, waaye rek ki lay xoolal warta yam foofu, am na leneen lu ci topp, ndax li ñuy tudde alxayru wal anaan wa tifaax, maanaam ak ñeewante ak dëppoo, ndax dina am ci seen diggante, ndax xam nga seen wërsëg mun na ànd, waaye nag ba tey yéen ngeen ñàkk juboo, di am ay xuloo, wala ndax ay xeetu bàjjen, ay xeetu yaayu ndaw dinañ nekk di indi ay jafe-jafe ci sëy bi, wala ndax sëy bi dina continuer wala déet. Loolu weneen xeetu xoolin la. Léegi nag njariñ li moom, pour nga xam ko mu gàtt, nee nañ am na kilifa gu mag gu waxoon ne, xëy na du ma bëgg a citer benn turu kilifa ndax lim nekk wàllu xam-xamu baatin, waxoon na ne daal lii di soxna si ngay takk, oto bi ngay war ak kër gi ngay dëkk yépp danga ko war a xool ba noppi it. Pour wax la njariñ li, am na benn kilifa boo xam ne ci yoon yi ñuy seete sëy.
Nee nañ kilifa la goo xam ne njiitu tarixa la sax, moom moo ko génne, liggéey ko liggéeyin wu am solo ba nga xam ne am na ñi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne magaleen jàngal asraar am na ñu ko ci jot yoon woowu, muy yoon wu baax a baax, te it muy yoon wu wér. Ba noppi it boo gisee lenn ci li tax mu baax, sëy yi nga xam ne mag ñi dañ ko daan takk, néewaana nga gis sëy bu ci tas, wala sëy boo xam ne njaboot amu ca, wala sëy boo xam ne daa bari jafe-jafe. Maanaam boo gisaan mag jekki-jekki na la demal kër sa baay diw wala kër sa nijaay diw, boo demee am na jigéen ku fa nekk, nga jël ko muy doon sa soxna. Daawuñ tëb tëb rek wax la ko noonu, déedéet, day fekk ñoom xool nañ ko ba xam ne seeni biir àdduna njaboot dina ci juddoo. Loolu moom moo tax ñu la daan wax lu mel noonu. Te it gis ngeen mel na ni kilifa gu ko defoon, ñu bëgg a maanaam mu bëgg a jox jigéen kenn, maa mu bëgg koo may kenn mu doon soxlaam soxnaam, ñenn ñi xaw a bañ, mu ne leen xëy na yéen a ngi koy yóbbu feneen, waaye foofa du fa am njaboot. Kon xëy na am na fu mu ko tegoon, am na lu tax mu wax loolu. Kon am na ay sew-sew yu bari yu ci nekk. Ñàkkut ci fan yi buñ gënee dem ba ci kanam dinañ tàmbali def ay direct incha allah, nga xam ne question yi day nekk question, maanaam question réponse direct. Bu ko defee dina gën a mën a am lu leer ci sa bopp bu fekkee débat la incha allah. Waaye daal secret jàng di fàtte bi moo ngi noonu, nga góorgóorlu ci, xëy na yaatal ko ci sa yeneeni mbokk yi nga xam ne jàpp nga ne dinañ ko yittewoo incha allah. Wa zakir fa inna dikra tanfaul muminin.